94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Satellite de, réew mu ko am moom, bay boo nga xam ne yaa ngi ci yoonu développement moom. Maa la wax lii, na jëm ci kanam rek. Comme lancé nañ sunu satellite moom, voilà, satellite bi moom, voilà, dina yombal lu bare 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 lu jëm ci wàllu technologie beeg yëpp koy dina ko yombal bu baax a baax a baax a baax. Ah, Sénégal day avancé de, Sénégal day neex. Voilà, Sénégal dafay dem. Loolu moom ñëpp moom la ñu wax, parce que satellite du n'importe, du réew yëpp koy am. Voilà, satellite moom du réew yëpp koy am. Voilà, kon Sénégal lancé na ab satellite am, léegi nag am na satellite gu boppam. Kon nag mi ngi noonu, léegi nag mbir mi dina gën a yomb. Waaw, kon jàpp naa ni daal képp koo xam ne nii rek jàpp nga ne Sénégal moom sax Sénégal la rek, jàppal mu baax. Voilà, bokkal ci ñi nga xam ne nii dañ koy puus mu dem, ndax bërigo ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nag yaakaar naa ni sunu satellite bii ñun ñëpp nañ ci jàpp te xam ne nag yaakaar naa ni ñii liggéey rek moo wóor. Xam nga Sénégal am na satellite moom dafa neex, ndax réew yi développement yëpp am na ko. Voilà, nga xam ni kon amee na ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Naam, ñun ñëpp voilà benn lan, waaye ci seenu ay ci la ñëwee. Ñuy séenuwaat yeneen nag yoo xam ne ni sénégalais yee koy jariñoo. Kan pourquoi pas? Moo tax liggéey bi dafay door a door. Kenn ku ci nekk na nga def sa kéemtalaay kattan, li nga am ci xam-xam nga ñëw Sénégal, voilà, nga defal ko sa réew. Parce que tamit yaakaar naa ne amatul tiit nekk fële naan waa sama xam-xam laa yor, moo demee Sénégal, voilà, duñ ma jox sama gëdd. Loolu jeex na. Képp koo xam da nga am xam-xam nekk ci réew yi fasanti koy, boo ñëwee Sénégal, incha Allah rabbi, teg say lijaasa, voilà, ñu xam ne yow mi nga pratiquer, ñu avancé, ñu dem suñu yoon. Voilà, loolu la ñu gëm quoi. Waaye naxe yi maanaam yaa ma gën a xam, false ay diplôme wala waaw, yaa ma gën a xam. Bu fekkoon tey jii moom dañoo woon ñi nga xam ne dañuy jàppale ay borom xam-xam, dugal leen ci salle ni leen voilà, kenn ku ci nekk pratiquer li nga man yor, dana bari ñoo xam ne danañ échec de. Voilà, parce que am na ñoo xam ne moom lépp ci ay kayit lañ koy teg. Kayit mooy loolu, américains yi rek a wax dëgg, ñoom dépendre ci ay kayit. Li ngay def nga di ko pratiquer, voilà, mu nekk loo xam ne ni liñ naan tungali du teew ñuy nataal. Voilà, maanaam daal ay preuve rek, waaye tege lijaasa rek, tege ay CV rek, yooyu moom wax dëgg Yàlla adduna bi dépassé na foofu noonu. Pratiquer rek. Kon satellite bi du ay caaxaan. Voilà, ndokk nag biñ ko amee, lii day wane ne rek kon yaakaar naa ni incha Allahu rabbi am na yeneen yoo xam ne nii mu ngi sunu kanam. Lu nu gën a liggéey rek, lu nu gën a avancé rek, ñuy xam ne nag voilà, liggéeyal sa réew rek.